Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Thumma salaatu wassalaamu ala nabiyi rahma wa kaashifi al-ghumma wa shafii al umma wa ala alihi wa ashaabihi al a'imma wa man tabi'ahum bi imaanin wa ixsaanin ila yawmi alxiyaama. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi topp seen site MTV Sénégal, seen mbokkam daara Alioune Cissé moo leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne baaxoo neen di ko ànd ak yéen, mooy doon jéem a toppante ak yéen téere bi ñu tuddee al axdariyu fi l ibadat ala madhabi imaamu Malik radiallahu anhu, ci téere bi ñu tuddee al axdariyu. Yàlla dogaloon nag nekkoon na ngeen ci téere bi ba yegg si woon ci bunt bi nga xam ne ci lay jàngale lu jëm ci wàllu jamaj, maanaam njuumte yi nekk aju ci wàllu julli. Ba Yàlla àtte woon na jël nañ ci ak yéen lu tolloog 6 dars. Kon tey ñu fas yéene ñëw ak yéen tey ci bunt bi ba tey suñu juróom-ñaareelu dars. Biñ fi mujj keroog nag mi ngi doon jàngal ki nga xam ne mi ngi doon jàng saar ba ca digg ba mu gàgg te amut ku ko gàgganti, waaye xamut la ca topp. Waxoon na la keroog kooku day yemale foofu rakka bi ginnaaw bu mu jàngee lu toll ak benn aaya, na yemale foofu rakka bi te dem rukon ji, yemale ko fa, boobaa dara du ci war. Léegi nag tey daf la bëgg a jàngal bu dee lu mel noonu nag ci Faatiha la ko dalee, nu mu koy defaree. Dalaa wax ne fa in ta'azzara, bu jafee pour mu gàgganti boppam ci saar wa, rakaa na rukon, waaye wala yanzur, bu mu xool mushafan bayna yadayhi, bu mu xool kaamil. Min dañ ko laaj nag ndax loolu ba faw la, mu ne illa an yakuna, ndara bu dafa nekk gàggoog fil fatiha ci fatiha. Bu dee ci fatiha la ko dalee nag, mu ne fala budda, munta ñàkk, min kamaliha, ci mottali ko, wut lum ko mottalee, moo xam bi mushafin ci kaamil la, aw xayrihi wala lu dul kaamil. Bu dee ci fatihatul kitaab nag ci la gàgg, boobaa moom il faut mu wut lu mu ko mottalee, moo xam tableau bu ñu bind ci kanamam la mu koy xool di jàng pour jàng fatiha gi ndax mokkalu ko, wala exemple tey téere bu mu teg ci kanamam la di ko xool, wala dafa am ko taxaw ci kanamam di ko waxal baat yi mu di ko wax. Bu dee fatiha la moom ala kullin il faut mu mottali ko ndax fatiha farata la. Bu doon saar la nag fa mu yemale la koy dagg, waaye fatiha gi moom il faut da koy andi, ndax ki Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne julli munta wér ci lu du fatiha. Kon moo tax bu dee fatiha gi la moom mën na koo xool, wala am ko taxaw ci kanamam di ko ko sa, wala ñu bind ko ci kanamam, wala xataa léegi sax téléphone yi mu xool ko pour mën koo jàng, bu dee bu ko xoolee dana ko xam. Kon fatiha ngi noonu ak màggaayam. Mu ne fa in taraka, bu bàyyee, min ha ci fatiha aayatan benn aaya, sajada da koy sujootal xabla salaam, wa in kaana akthara batalat salaatuhu. Mu ne képp koo xam ne dangaa bàyyi ci fatiha benn aaya, danga koy sujootal xabla salaam. Kon day wane màggaayu fatiha. Waaye nag bu ëppee benn aaya, mooy ñaar jëm kaw, sa julli yàqu na, sa julli day yàqu. Kon loolu day wane ba tey màggaayu fatiha. Mu ne wa man fataha, ko ibbee na, ko gàgganti na, ala xayri imaamihi, ci koo xam ne nekkut sa imaam, batalat salaatuhu, sa julli dafay yàqu. Yow yaa ngi julli fii, diw mi ngay julli fële, diw moom jàng na ba ci digg ba mu gàgg, yow nga bàyyi si julli gi di ko gàgganti, yow mi gàgganti sa bos mooy yàqu, waaye moom ma nga gàgganti julleem day wér. Ndax yéen ñaar julli bokku leen julli, du sa doo maamuumam loo koy gàggante, yoo koy concentré ci sa julli, waaye kenn gàggante wu la keneen. Moo tax boo bàyyee si julli gi dem di gàggante keneen, yow sa julli mooy yàq, yow mi nga xam ne yaa gàggante, waaye moom mañ gàggante julleem day wér. Moo tax mu ne wala yaftaxu, du gàgganti, ala imaamihi, ci imaam, illa an yantadira, lu dul dafa muñandiku moom imaam alfatiha gàgganti, aw yufsida ba wala mu yàq maana bi. Yow mi nekk ci ginnaaw imaam, bul gàgganti imaam mukk lu dul ne imaam moo dem ba soxla ku ko gàgganti. Maam xëcc na aay bi ñëw càng, xëccaat càng ba taxawal boppam di xaar ku ko gàgganti, boobaa nga door koo gàgganti. Waaye bul wane ne mokkal naa ko wala maa dàq jàng imaam wala maa ko raw tax ngay njëkkante di gàgganti, bul def lool. Bul wane ne imaam li muy jàng mokkal naa ko, ndax bëri na ci nit ñoo xam ne luñ man rek dañ koy bëgg di wane, kii li muy jàng maa ko dàq, xataa sax buy jàng yaa ngi koy jàngale ba di déranger ñi nga dendat, loolu na nga koy moytu. Kon imaam du ci caagee na day am na ñoo xam ne booy bébali sax ñu gàggante la. Kon da ngaa war a teey ba xam ne imaam mii moo soxla gàgganti nga door ko gàgganti. Waaye imaam tamit boo demee ba càng tamit na nga mat am matu xam ne taxaw càng nga.
Wala imaam yàq maanaa bi, maanaam mu yàq aaya bi, nga xam ne soppi na alquran. Bu dee yekk dafa yàq aaya nag, boobaa dootuñ ci muñ, dootuñ ko muñal ak muñandiku, ndax alquran jami soppi moo tax. Kon mi ngi noonu. Kon gàgganti daal kenn du ko njëkkante, da nga war a bàyyi ba ki ngay gàgganti soxla ko. Mu ne waman jaala kook daw na fikruhu xelaatam xalilan lu néew fi umuri dunya ci mbiru àdduna, naqasa day wàññi sawaabuhu yoolam, waaye walam tabatul du yàqu salaatuhu julleem. Képp koo xam ne dangaa taxaw di julli, sa xel mi génn julli nga dem di xalaat yeneen, moo xam ci commerce bi la, moo xam ci njaboot gi la, en tout cas daal yaa ngi julli di xalaat ak loo mën a xalaat nag. Ala kullin xalaat boobu ngay xalaat dafay wàññi sa tiyaaba, waaye du yàq julli. Julli ga moom wér na, waaye ndax danga ci am tiyaaba ju bëri du bëri nag, loolu moom mbiru Yàlla, Yàlla ko xam. Kon nit ki buy julli daal na jéem a téye xelam mi ci julli gi muy julli, waaye bul kàbbar rek di xalaat xel mi dem fële dem fële, ba nga julli ba pare doo xam ñaata raaka nga julli wala doo xam ban saar nga jàng, yooyu na nga ko moytu. Kon képp koo xam ne yaa ngi julli di xalaat, julli nga wér na de, mais day wàññi sa tiyaaba. Ñaataa ciy des nag loolu mbiru Yàlla la, Yàlla la ko xam. Mu ne waman dafa koog jañña, waman dafa képp ku puus almachiya aji dox bayna yadayhi ci kanamam, képp koo xam ne da ngay julli am ku jaar sa kanamam, aw sajada wala nga sujoot ala shaqil jabhati ci sa genn wàllu jë, maa nga sujootee sa genn wàllu jë, aw sajada wala nga sujoot ala tayyatin ci sa lem-lemu kaala, wala aw tayyateeni wala sa ñaari lem-lemu kaala, min imaamihatihi ci kaalam, fala shay alayhi dara waru ci. Ñetti masal, ñeenti masala yi mu la wax yépp neen dara waru ci. Bi ci njëkk mooy da ngay julli am ku bëgg a jaar sa kanam nga puus ko, déplacement boobu ngay def di ko puus, loolu dañu koy jéggal. Aw sajada wala nga sujoot ala shaqil jabhati, maanaam sa genn wàllu jë. Xam nga nit ki bi sujootee dañuy bëgg mu teg jëm bi ci digg bi, moom nag mel ni ku teg benn xaaju jë bi, loolu tamit def na li nga xam ne gënut, waaye nag ba tey yàqut julli gi. Wala amaana moom bi muy kaalawu dafa jël kaala gi laxasaale jëbi, jëbi la laxasaale ci kaala gi, wala mu def ko benn yoon ba ñaari yoon, loolu tamit dañ ko koy jéggal. Waaye bu ëppee ñaar, ñett ak ñeent moom boobaa sa julli day yàqu, ndax day mel ni boobaa sujjóotatoo, daa mel ni da ngay sujjóot ci kaw teeñ, boobaa loolu moom day yàq sa julli. Mais bu dee benn la wala ñaar, wala kol gi moo jiitu fi ngay sujjóot benn lem-lem wala ñaar, loolu dañ la koy jéggal. Waaye bu ëppee ñaar ak jëm kaw nag, ñett ak ñeent, boobaa day mel ni sujjóotatoo, boobaa loolu dafay yàq sa julli. Moo tax ne ni yii yëpp nag dara waru ci, moo xam da ngaa puus ki jaar sa kanam, wala nga sujootee sa genn wàllu jë, wala nga sujoot sa lem-lemu kaala benn wala ñaar sa kaala gi yëpp nee na dara waru ci. Mu ne wala shay a de dara alayhi di war fi xalabatil xay i ci not ak waccu, wal xalasi ak gàll fi salaati ci biir julli. Ne lii mu wax tamit dara waru ci, amaana waa ji Mbay la sant wala Ture, moom daal lekk na lu bëree bëri bëri, ndax ñoom dañoo bëgg lekk. Yàlla natt ko nag bi muy rokon rek mu mel ni wàccu dafa ëpp doole génn, wàcc moom dañ ko koy jéggal, du yàq julli gi, mais day fekk nag du nekk jëf ji yàgg, ndax loolu lekk gu bëri moo ko waral. Boobaa wala gàll bu mu ci mën a doon yàqu julli gi dañ ko koy jéggal, xataa bu doon koor tamit du yàqu kooram. Boobaa bu dee koor la lu dul ne dafa am lu jàllaat, kon boobaa loolu mooy doon àtte bi rek. Boobaa bu génnee rek na continuer julleem, du ci yàq dara. Kon mi ngi noonu. Kon baax na, kon mi mel ni kon ñu ngi ñëw doy lool lool, wàcce foofu kàddu gi di wax li ci leer Yàlla la, lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasaxa la. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.